Cheikh Abdou Lahad Bara dundal na xam-xam, yaatal diine, teg ko ca kaw, toqatu mukk luwaa bu Yàlla tëral. Jooy naa la man, jooy naa la yow mi ma miin. Cheikh Abdou Lahad Bara danga yaatal masoo di xatal.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalif général kulu murid, suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ko wér. Serigne Moustapha Mbacke di jëwriñ Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke gépp, di ñaan moom suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ko wér. Ci kilifteefu Serigne Modou Bara moom Serigne Abdou Lahad Bara ak mboolem njabootu Serigne Abdou Lahad Bara gépp, ñoo leen di woo ak di leen yëgal bis bi nga xamante dañ koy amal, di ko baaxoo di amal, di fàttaliku seen waajur wu selloo muy Cheikh Abdou Lahad mu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke moom Serigne Touba Khadim Rasoul. Ñu baax ko def bis bi ñu umee bi mu delsee ren jii nag, mu dëppoo ak dimanche le 10 avril ci weeru tubaab. Ñu ci woo ñëpp, bàyyi wuñ kenn, bàyyi wuñ fenn, njaboot Serigne Touba Khadim Rasoul gépp, ngir woote bis bu am solo boobu. Dinañ yëkkati kàddu gi nag jox ko Serigne Dame Tall mi yëkkati kàddoom ci mboolem taalibe yi ak mboolem fédération yi ak daayira yi. Su noppee ñu jox Serigne Abdou Lahad Diop mu yëkkati kàddoom. Su noppee ñu jox Serigne Maam Serigne Mbacke mu yëkkati kàddoom. Su noppee ñu jox ñu déglu Serigne Cheikh Bara Lahad Mbacke moom mu yëkkati kàddoom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu nuyoo, yëgal màggal Sëriñ Abdou Lahad Bara moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom Sëriñ Touba. Ñu ngi ko yëgal nag mboolem ñi nga xam ne ñun mooy fédération yi nga xam ne ñoo tënku ci kër Sëriñ Abdou Lahad Bara. La ci commencé nag di fédération bi nga xam ni mooy bi nekk Touba Mbacké, ak bi nga xam ni moo nekk Jogomaay, ak bi nga xam ni moo nekk Mbarakan, ak yi nga nekk Ndakaaru Njaay, Asalem ak Caaro yëpp, ak yi nekk Njaaréem, ak mboolem yi nekk Bulal, ak mboolem yi nekk, mboolem yi nga xam ne ñoo nekk Wajalde, ak mboolem yi nga xam ne yëpp ñoo nekk Caar. Ñu ngi ko yëgal mboolem mbokki taalibe bi yëpp, di leen xamal nag bis la boo xam ni amuñu lu dul moom, te it suñu lépp nekk. Te it kon nan am ab takk ak taxawaay bu baax a baax, te xam ne ab taalibe kat amul lu ndigal. Saa bu jotee ndigal na jóg, lu mu jàppoon ni na ko bàyyi, ndax daana am suñu magum taalibe mu daan wax, Baye Mor Seck daana wax ni kat ndigal di caabi la, bu ëppee du tijji, bu yéesee du tijji. Kon nag jëlee yeneen ndigal ci Sëriñ Modou Bara mi nga xam ne mooy kilifa kër gi, jëwriñam di Sëriñ Cheikh Bara Baat. Kon nañ jóg takku te xam ni ndigal moom jëfe rek. Te màggal kat mi ngi yem ak 8 fan ci weeru koor, bisub dimanche. Kon képp koo xam ni yaa ngi wax asadu an laa ilaaha illallaah wa asadu anna Muhammad rasulullah rek, ñu ngi yëgal bis bi. Wa assalaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen yëgal bis boo xamee ni moom la ñu dëgmal, muy sunu bisu jàmbaar ja di Serigne Abdoul Ahad Bara. Serigne Abdoul Ahad Bara nag, ku ne xam na maanaam taxawaayam ci kër Sëñ Bara, maanaam yërmandeem, njàmbaaram ci liggéey ak ci lislaam ak mën a dimbali doomu aadama yi. Ba tax na bisu yërmande bii muy weeru koor, 8 fan ci weeru koor wi, moom lañ koy màggalal fii ci Guy Mbind. Ñu ngi ci woo képp koo xamee ni muy turandoo Sëñ Abdoul Ahad Bara, ñi nekk Ndakaaru, nekk bitim réew, ñëpp ñu ngi leen ci woo ci bis bi. Di leen yëgal ni kat wax dëgg Yàlla tey jii moom bis bi bëgg nañ koo taxawal taxawal bu xamee ni wax dëgg Yàlla nit ñi dinañ xam ni bis bi ñëw na. Bis bi nag 8 fan la, ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax, yéen mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen koy yëgal bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ci turu Cheikh Mouhamadou Bara Mbacké, ñu gën koo xam ci Serigne Gaynde, jaar ci jëwriñam ji nga xam ne mooy Serigne Cheikh Bara, ànd ak mboolem njabootu Serigne Abdou Lahad Bara gépp, Serigne Ousmane mi ñuy toog ci wetam, ak Cheikh Mouhamadou Yeddaali, ak Serigne Babacar, ak Cheikh Abdoul Karim, ak Serigne Abou, ak Serigne Babacar, ak Serigne Mourtala, ak mboolem njabootu Serigne Abdou Aziz nga xam ne ànd nañ ak Serigne Khadim, ak Serigne Modou, Serigne Modou Ablaye, ak Serigne Modou Terrasse, moom it mi ngi nii toog ànd ak njaboot gi yëpp, ànd ak njabootu Serigne Abdou Aziz mi nga xam ne Moom moo doon wayjur ci kër gi, doon taaw ci kër gi, ànd ak njabootam gépp ci Serigne Khadim Mbacke mii nekk seen kanam, jiite leen. Serigne Khadim mii ne toog ànd ak mboolem njabootu Serigne Abdou Aziz gépp, ànd ak taalibe yi, ànd ak sëñ Moustapha ak Serigne Abou mi nga xam ne moom it ci njabootu Serigne Abdoul Khadim, ànd na ak njaboot ga nekk ci kër gi yëpp ak taalibe yi ñu ngi nii teew. Ñu toog ci kanamu seen wayjur, ci kanamu seen kilifa Serigne Cheikh Bara Mbacké. Li waral toogaay boobu ak jataay boobu nag du lenn lu dul la nga xam ne nit moom la la boole ci Serigne Touba, boole la ci Serigne Bara, amoo lu gën a rëy loolu muy Serigne Abdou Lahad Bara. Te kenn ku nekk xam na Serigne Abdou Lahad Bara, ñi fi teew ñëpp moo leen boole ci Serigne Touba, boole leen ci Serigne Bara. Kon amuñu lu dul moom, amuñu lu ko gën a kawe. Bisam bii nag day lu sori ci ñun lool, ndax deseeluñ ko lu dul lii. Fu mu war a jaarale njaboot gi, jaarale na ko fa. Te kenn ku nekk xam na diggante Serigne Abdou Lahad Bara ak doomu aadama yi, diggante Serigne Abdou Lahad Bara ak waa kër Serigne Bara yi nga xam ne ñoom la ko Yàlla boole loon, waaye diggante Serigne Abdou Lahad Bara ak njabootu Xaadimal Mustafaa gi nga xam ne ñoom la nekk noonu ci dëkk bi. Kenn kooku ci tudd mu rafetlu diggante ba ñu seqoon ñoom ñaar, ba ci ndaw ji nga xam ne ñoo nekkoon ndaw yi doon jàng fii ci kër Sëñ Jatara gi sax, kilifa goo ci dajeel lam lay njëkk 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 a wax mooy moom day matoon nanu bàyyi waaye danoo defoon ne boppam. Kon nag ñu ngi leen di woo ci bisam bii nga xam ne mooy juróom-ñett fanu koor gi ñu ko ci màggalal, te nga xam ne fii ci Touba, ci Touba Guy Mbind gi, ci këram bi ci Touba Guy Mbind lañ koy defee, ànd koog njaboot gi, ànd koog taalibe yi. Ñi ngi woote bi nag di jaarale woote bi ci suñu kilifa ñun ñëpp, muy Cheikh Mouhamadou Moustapha muy xalifa Serigne Bara Mbacké, ànd koog waa kër Serigne Bara Mbacké yëpp, ci sëñ Moudou Bara ba ci sëñ Xaadim Awa ba, bàyyiwuñ genn kër, ñu ngi ci woo ñëpp. Di woo mboolem fédération daayira yi nga xam ne ñoo wër kër Serigne Bara gi, ñoom it ñu ngi leen ci woo ak njaboot gi ak ñëpp. Ñu ngi ci woo njabootu Serigne Bara gépp, di ci woo njabootu Serigne Touba gépp. Bis baa ngi noonu, ñu ngi ciy xaar ñëpp. Bis bi nag li ñu ciy jiital mooy alxuraan. Ku nekk xamoon na Serigne Abdou Lahad ak alxuraan, ku nekk xamoon na Serigne Abdou Lahad ak xaside yi. Demoon nañ ba ci mag ñu ci bëri, koo ci jaxasool wala koo ci jaxasool rek, lam lay njëkk a wax mooy xasida bu ma mas a jaaxal day damay ñëw Serigne Abdou Lahad laaj ko mu génnee gaalam googu jox ma. Kon kooku ku nekk xam na ne ni mu neeloon diggante moo xasida yi. Ñu ngi ci woo mboolem daara xasida yi nekk ci Guy Mbind, di ci jiital yi bi nekk fii ci penc mi, mu jàllale ko ci mboolem yi nekk ci dëkk bi, di ci woo daaray alxuraan yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi yëpp, ñu wàccee ko ay kaamil, yéene ko yool bi ak mboolem waa kër Serigne Bara yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Muy bisu Cheikh Abdou Lahad Bara, ñu di ko def fii ci juróom-ñetti fan ci weeru koor bi, di dëppoo ak dimanche bi ñu jëm. Ñu di ko def nag ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan Yàlla mu yàgg fi te wér. Waaye di ko def ci ndigalul Sëriñ Ahmadul Muxtaar, di ñaan Yàlla moom mu yàgg fi te wér. Di ko defit nag ci kilifteefu Sëriñ Moustapha mi nga xam ne moo fi teegal, moo fi toogal Cheikh Mouhamadou Lamine. Waaye di ko def ci njiitul Sëriñ Modou Bara mi nga xam ne moo fi toogal Cheikh Abdou Lahad Bara. Mboolem njabootu Sëriñ Abdou Lahad Bara bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoo àndandoo fas yéene taxawal bis bi. Bis bi nag mën naa wax ne du benn bis, ndax li tax du benn bis mooy bis bii fi Sëriñ Abdou Lahad Bara jóge woon mooy 3 fan ci weeru koor. Waaye Sëriñ Sidi Muxtaar dafa wax ne 3 fan diis na te nit ñi ci koor la leen di fekk ñu tàmbali ko. Mu wax Sëriñ Abdou Aziz ni ko yóbbu ko ci juróom-ñetti fan yi ngir mu gën a yaatu. Waaye nag taxut mu génn benn yoon yërmande début koor, yërmande ji nga xam ne moo ci nekk te Cheikh Abdou Lahad Bara tànnoon ñibbi ca, taxut mu génn ko. Ba mu ca ñibbee yi tamit nag, Yàlla dogal Sëriñ Abdou Aziz Lahad jiitu, Sëriñ Xaadim ma ngi nii, Sëriñ Moustapha ak njaboot gi ñëpp ñu ngi nii toog. Yàlla dogal itam sëñ ba mu fi bàyyi ko, Sëriñ Abdou Khadim ma ko wutu woon, Sëriñ Abo nga nee toog ak njaboot gi ñoom ñëpp. Ñu boole nag ñetti bis yooyu lépp dugal ko ci bisu kii nga xam ne moo leen meññ, mooy seen lépp, te gëm ak wóoloog yaakaar moom lañ ko def. Ñuy woote nag bis boobu, ñu xam ne noonu la tëddee. Bisu Cheikh Abdou Lahad Bara la, bisu Sëriñ Abdou Aziz Lahad la, waaye bisu Sëriñ Abdou Khadim Lahad la, ñaar ñi nga xam ne ñoo ko jëkk a wutu te Yàlla dogal ñu jiitu ji, ñu boole lépp. Loolu daf lay jox firnde rek ni kooku lam fi bàyyi woon bu nekk ni benn dànk la, dara jaddul jëm fenn, kenn jaddul jëm fenn, lépp ñu ngi ko àndandoo ak suñu doom, àndandoo ko ak suñu rakk, lépp ci njiitu Sëriñ Modou Bara mi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu jiite kër gi tey jii. Kon nag ñu di ci woo mboolem jullit Bàyyiwuñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Njabootu Sëriñ Touba li tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada, góor ak jigéen ñu ngi leen ci woo. Ñu ngi woo waa kër Mame Mor Diarra, waa kër sëñ Massamba, waa kër Cheikh Ibrahima Fall, waa kër sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye, waa kër sëñ Ndam Abdourahmane Lo. Moom daal ku dégg, ku ñu déggutit nga xam ne li sëñ Touba defar bari ba mënunoo lim lépp, waaye mboolem ko sëñ Touba defar ñoo ngi la ci woo. Ñoo ngi woo taalibe yi, ñoo ngi woo soppe yi, ñoo ngi woo xarit yi. Bis bii nag fii nu toog di ko def képp manes na cee doy na firnde ci ko xam, ndax fii nu toog tey di jàkka ci kër gi nga xam ne fi la ñuy julee, sëriñ bi moo daan def bu timisee ñëw fii sóonu faj. Bari na koy dégg ci Sénégal gii mu yor alal te fii la ko jël, bari na ku feebaru fii nga wér, bari na aajo ju faj fii la fajoo, fii mu toog nii rek fi la xew. Soonu gam fi daan soonu mu dem ba suñu borom defal ko muy néegu boppam. Bi mu wonee ginnaaw génn àdduna, suñu borom defar fi mu daan soonu muy néegu suñu borom. Kon loolu dong firnde la ci lu ñu bëgg a wax ci moom. Nit nag du wax ni maay kii wala maay kii, dangay wane ñu gis, te moom daa fa wane ñu gis. Kon bisam boobu noonu ñun amuñu bis boo xam ne bu ko gën a rëy ci noonu. Sëriñ Bassirou Abdou Khadre moom itam fonk kër gi la te téye ko, ndax lu xew dana ci ñëw def dox ci lim ci war a dox yëpp, du bàyyi fenn, jëf ci lim ci war a jëf itam. Kon moom itamit nag du suñu lépp, ñoo ngi koy woo ci bis bi. Ñoo ngi woo mbokk jullit, ñoo ngi woo ñi ñu bokkal sëñ Baara ñëpp itam, mboolem buntu kër sëñ Baara yi ak daayira fédération sëñ Baara bi nga xam ne mooy moo Munawwirul Bunyan, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di woo ci njiitul Mbay Sekk ak asi Abdou Assi Lo, bàyyiwuñ kenn. Bis bii daal bisub njariñ la. Ñoo ngi woo kilifa diine yi yëpp itam, mboolem tarixa yi nga xam ne ñoo ngi doon jóg di dem ci ñoom guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, wala képp ko nga xam ne ñoo ngi doon jóg di ñëw ci yow suba ak ngoon, ñoo ngi lay woo ci bis bi. Ndax noonu kat bis yëpp a kowe, waaye bis bii nag moo bu melee nenn bis bee tax. Kon nag bis bii bu ñëwee, kon ku nu ko fonk, ku nu ko fonkle, na nga xam ne fonkle nga nu lu fonk te bëgg ko. Ku nu ko jàppalee, na nga xam ne jàppale nga nu lu nu fonk te bëgg ko itam. Muy 8 fan ci weeru koor ñu di ko defal Cheikh Abdou Lahad, di bisu alxuraan, di bisu xasaay, di bisu sikru la, nekk itam ci biir 10 fan ya nga xam ne ñu ngi ciy tudd yërmande. Yërmande Yàlla amutub yem. Bu caagi nag dañ ne 10 fan yi yërmande fii yi jot ci sawara yi njëggal, déedéet, njëggalu ko Yàlla du jeex, yemul ci 10 fan. Njëggalu jot sa bopp ci sawara du jeex, amul 10 fan, ndax saa bu soobee Yàlla mu def ko. Ndax weer wii weer la woo xam ne képp koo xam ne génn nga ci àdduna rek war ngaa sant Yàlla. Ndax li ngay sant Yàlla mooy juróom-ñetti bunti àjjana yépp, juróom-ñetti bunti àjjana yépp dañ koy ubbi, juróom-ñaari bunti sawara yépp itam dañ koy tëj. Te itam ci la nit di gore ci sawara. Gore ci sawara tekkiwul ni da ngay dem sawara ñu soog la faa ñuxate di la fa génn. Déedéet, da ngay doon ku waroon a dem sawara, jëf ci lii promotion bii nga jëf ci loo nga xam ne tey boo lëggee doo dem sawara. Kon bis bii nga xam ne sëñ Abdou Lahad Bara da koo tànn wuyu ci sunu borom, kon kenn ku nekk xam na ne ba ko Yàlla tànnee yàgg na, ñi baax itam bañ ko tànnee yàgg na. Kon ñoo ngi woon ñëpp di ñaan Yàlla ñu ñëw fi, ñu ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, ñu màggal ko ci jàmm, te Yàlla def jàmm ci Sénégal. Kon ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, kon bis baa ngi noonu, fii lay amee ci Touba Guy Mbind, di bisub Serigne Abdou Lahad moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, waaye di bisub Serigne Abdou Aziz ak Serigne Abdoul Khadim, di ñaari doom ñi ko njëkk a wuutu. Ñu ci woo ñëpp, bàyyi wuñ kenn, bàyyi wuñ fenn, bàyyi wuñ ñenn. Di ñaan ci barkeb Serigne Touba Xaadimu Rasuul, Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ci weeru tubaab mi ngi dëppoo le 10 avril, ci weeru koor gi mi ngi dëppoo 8 fan koor gi, maanaam dimanche bi ñu jëm. Sëriñ bi nee na muy Serigne Modou Bara ak jëwriñam ji nga xamante ni moom la dénk liggéey, muy Serigne Cheikh Bara Lahad, ak mboolem njabootu Serigne Abdou Lahad gépp ak taalibe yi, xarit yi ak wëlër yi, nee na ñu ngi soññ ñëpp ci bis bi, di ñaan képp ku fa teew Yàlla nga dëppoo ngërëmul Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Xala Seex Muhammadu Lamin Baara al-Bakki ya rabbana inal wara tadarru li awliyaika man li yasma ilayka ya rabbal wara ya rabbana ya rabbana ya rabbana fakun lana wajilana lutfan wa amnan ya man taala lam yakun kufan naat. Fa jaaja moo ca gën a gaaw Cheikh Abdoulaye Bara lu wax boroomam mu ni waaw, day fal di falu ci lu gaaw, mat naa ragal ci xarnu bi.